Mu ñëw na àndaale soble de. Su ma ñëwee naa jëndaale soble ak. Non, ban ceeb bu tooy boo ko lakk yaa ñu ko doon teg fi ñun wax ñun boo ko tey ñu lakk jëm ni tamit.
Non, bàyyil paa bi ak jërëm jàpp ci rek.
Non, mais père, ni ngay def sa façon ñaaw na de.
Ok, nga ne gars yi yéenante wuñu jàmm, waaw.
Xam nga, rappeurs yi seen bopp ñoo war a nekk benn. Yéenante quoi, mais rappeurs yi, xam nga si am problème. Kii bu jubawul ak kii rek du ko dimbale, du ko invité concert am. Ay temps da nga gis xoolal concert am, yow nga nekk artiste wala def sa concert. Xam man dama doon xoolal rappeur sax, bu concert amee damay dem ba si moom nuyu ko ne ko na nga def ba, mais invité wu ma la de, xoolal population bi ñoo la invité. Ba amee cachet mën la am nga fa temps, mais léegi dañ lay een ba boo doxatee sax du leen xeeñ. Rappeurs yi seen bopp ñoo jubawul. Ñoom ñu ngi xas mbalaxmaan, mais mbalaxmaan yi ñoo leen gën 100 000, ndax concert mbalaxmaan bu ko demee di nga. Waaleykum salaam, jaa fooye jaa grand bi. Ndax man dem naa concert Wally Seck, maa ngi koy béggee tamit quoi. Wally Seck maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax dafa nekk si benn projet moom tamit quoi, si affaire de disque d'or, affaire yooyu noonu. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla mayoon tam si loolu quoi.
Amin, amin.
Waaw, parce que loolu tamit Sénégal la. Waaw, yow waa tey comme Wally Seck tey mu ngi jël sama exemple quoi, moom ni mu amee yërmande, ni muy dimbalee nit ñi, pourtant lu ne mu ngi koy dégg, mais toppul nit ñi, ñu ngi koy xas, ñu ngi yàq deram, ñu ngi wax nekk Wally Seck, te pourtant li muy def amul benn mbalaxmaan bu nekk Sénégal du ko def. Mais rappeurs yi nag ñoom problème boobu lañu am, maanaam añaanante seen biir, soxorante. Rappeurs yi duñu dimbalante.
Mais ñan ñoo iñaan? Booy yi, grand yi yor ñu ngemb hip hop bi, parce que hip hop bi am na morning bi fu muy jaar, lépp am na fu muy jaar.
Waaw, dafa grand yi ñoo tëj buntu bi. Ñoom mu gisoo ñoom rek ay dem palais def seen mouvement, ñëwaat toogaat.
Waaw, mais loolu bëggoon naa fàtt loolu noonu, palais boobu noo ko gisee yow, ndax demoo?
Non, man mais xëy na dama si boolewul quoi.
Mais bu ñu la boole woon ci palais bi di nga dem?
Waaw, boo boolewoon tamit mun naa dem, mais dama si bokk, musuma sax bokk, ñoom musuma boole sax si seen bagage yooyu.
Non, sérieusement, en tant que rappeur, en tant que ni nga amee public, ni nga amee nit, gars yi mosuñu la boole ci dara?
Non, musuma ko sentir quoi, wax dëgg Yàlla quoi. Mosoon naa am benn album boo xam ne Ama Diop moo ko produire woon, benn gang bu tudd Maam Thierno Sakk, sama projet daw dem yoonam, dama si laa ko gëj a gis ba léegi. Te xumaan xool xam ne li may wax quoi. Waaye gars yi dóor sama bagage noonu quoi, maanaam gars yi daal ñu ngi noonu rek quoi.
Mais palais bi looy wax, loo leen di wax ñoom?
Non, ñoom daal dem nañu palais, man xaw ma nag. Waa nee nañ doon dañ demoon waa pour ñaanal rappeurs yi ñu bopp ñu libéré leen xool prison. Loolu c'est bien, lu baax la quoi. Loolu moom lu baax la quoi. Waaw, mais xamul li leen fa yóbbu nag de, mais dégg naa loolu quoi, ñu ne dañ doon dem pour Macky Sall libéré rappeurs yi nekk prison.
Ok, mais Nit Dof mi ngi foon.
Waaw, Nit Dof non, dem woon palais quoi, moom mi ngi jël quoi.
Nit Dof mi ngi woon jël ba ñuy ñaan loolu.
Waaw, moom mi ngi jël ñu ne.
Ba léegi mi ngi jël ba foofu laa bëgg ñëw quoi, parce que dañoo gisoon Ngaaka nekk prison. Ñëpp jël seen micro. Ñëpp di taxaw. Ñëpp di def lu nekk. Fu nekk dem nañ fa Ngaaka, gars yi def nañ lu nekk ba gars yi bàyyi ko. Nit Dof bi nga xam ne c'est un gars boo xam ne si il est engagé, di def ay concert, bëgg réewam, di kaasal réewam. On n'a jamais vu ñenn def nañ ko benn yoon bàyyi nañ ko, wax rek lañ ci def. Est-ce que yow gis nga ne loolu jaadu na, wala yow da nga gis ne hip hop bi li nga wax jubawuñu moo tax saa yi mënuñu ko bàyyi?
Xam nga loolu lu tax man sax du ma si sore ba, mais Ngaaka Blindé ñaata yoon la dugg jël? Du benn yoon. Nit Dof mu soogee dugg jël, je crois que.
Waaw.
Xam man ñaata yoon laa fa dugg, man ñaata yoon laa lan ma jàpp fii quoi.
Kenn musula tax.
Ñoom li ñuy def yëpp man dama ko def. Li ñuy def yëpp dama ko, mais xëy na sénégalais moo nekk loo xam te ni bu la siiflee siif na la, bu la liggantul liggantuwul la. Man mosuma dem kaso ba nga dégg gars yi di ma kaasal naan ay 10 000 problème ñu néew nii nii, te dund naa ko fii. Man sama mère bi muy gaañu xool jël la ma fekk ma bu dee métti ko boobaa kenn gënu ma ko pële. Ñoom nag def nañ seen devoir, dem nañu palais gis ak Macky Sall, ñaan nañu pour ñu libérer rappeurs yi, libérer waale ñeneen ñi. May ñaan bàyyi képp ku ñu jàppoon si élection yi, képp ku ñu jàppoon si manifestation yi, nan leen na nga ko libéré. Man loolu maa koy ñaan le président Macky Sall. Képp ku waa bépp jeune boo xam ne jàppoon la si manifestation yi, si affaire événement yi, ngir Yàlla, entre Sonko Macky Sall, damay ñaan le président ngir Yàlla nan leen libéré ñu ñibbi seen kër. Mandat dépôt dafa métti, yéen ba léegi kenn àtteegu leen.
Wax boobu defe naa leer na, parce que dañ ci waroon xuusaat, après nañ ci dellu siwaat, mais ci hip hop bi la ñuy des ba léegi, parce que on va parler de politique, mooy affaire de Macky Sall, Sonko, on va le dire avec les détenus yooyu yëpp dinañ ci wax, comme mi ngi leen di ñaanal ñu bàyyi leen, mais dañuy xuusaat tuuti ci rap bi, tuuti ci rap bi rek.
Temps yaa ngi gis aussi tam, maa ngi dégg, te loolu démb laa ko dégg, mooy clashante bi booy def, parce que gars yi nee nañ loolu benn affaire boo xam ne dañ ko def la pour amaat buzz wala pour gars yi gisaat leen, parce que rap bi dee na. Mais loolu hip hop, loolu du hip hop, loolu ñuy def noonu.
Non, loolu xam nga ñoom seen bagage bopp la ñuy def rek ndeysaan pour jaay seen.
Dañuy manigance nit yi.
Waaw, dañuy manipuler nit ñi, parce que temps yi defoon nañ ko fi ba kii di saaga sëriñu kii, kii dudd sëriñu kële. Xam nga dafa ëpp quoi. Ñu ñëwaat defaat beneen jeu. Man daal ñaari gars yoo xam ne laa leen jàppee ah waa, mais Ouzin Keita ak Police Mbaye, ndax du ñu dóorante, du ñu raak waa ra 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 da ngay rap ndey li fi nekk, li fi nekk na nga ko rap.
Coono bu fi nekk, coow xiif beeg yëpp.
Am na lu ñu war a sound, génne sound yow mën na ko amee, da nga war a génne sound yoo xam te ne nit ñi daal ci gis seen bopp, mu nekk ay message yoo xam te ne da nga koy véhiculer à travers le peuple de Sénégal, nit ñi mën ci jëriñu.
Parce que dëkk bi sonn nañ.
Ay sound mbëggeel moo tax boo yëpp a biir maccante pain kat waay ñii seen wax waxtu kenn xamul ndey lii lan la booy taw. Sénégal si boppam. Lu waaye neex wax, lu waaye neex def. Moo tax ñi dàq foo ñoo ëpp moonin.
C'est bizarre.
Ñi dàq foo ñoo ëpp moonin, ñoo ëpp xool visibilité. Maanaam daal xool yenn góor jigéen ñi la gars yi gën a valoriser. Da ngay gis benn góor bu jóge fee tubéyam bu doxaan, waaye yow bu peŋ bu waaye jërë caga yoo xam te ni macca ay tuñ, xolli ay tuñ. Léegi dem nañ sax ba kere ay diw yoo xam ne da nga koy diw seen tuñ yi muy xolleeku. Mais nekkal góor, nekkal ndeyu góor, Baye Fall nekk nit. Hip hop bi nag dafa dem ba changé si côté boobu lépp.
Mooy parce que yaa ngi koy wax, xam nga ñun ay jamono dëgg-dëgg hip hop bu ñu koy wax mooy dañuy am problème, gars yi ñëw rap, jàpp nañ Sonko, gars yi rap, gars yi def nañ lii, gars yi def lii, gars yi def lii. Mais jamono ji gisoo kenn ku jóg, kenn ku bougé.
Parce que rappeur yëpp seen intérêt na ñuy wut.
Mais intérêt hip hop, mais est-ce que gars yi xam nañ le mot hip hop kon?
Non, ak non, dañ ko xam, mais xëy na dañoo sonn système bi dem di business yi quoi. Ñoom hip hop bu ne dañuy géem ba pare seen entourage boobu noonu, ñoom kese la. Ñoom ñooy dem ministère, ñoom la gars yi di financer, ñoom ñooy dem palais, ñooy naan mbubboo hip hop bi. Ñoom su turu hip hop nañuy amee seen, ñoom seen label yooyu su turu hip hop la amee. Te rappeur bu ñëw si label bi xool da ngay fay sa money pour ñu assurer la.
Mais hip hop bi ñoom moomuñu ko.
Mais ñaata label la fi nekk fii Sénégal? Ñaata label la fi nekk yoo xam ne état bi day génn money kase jox leen? Te boo bëggee assurer ndeyam da ngay fay ndey sa money. Science man nar a jóge fii dem ba ji hip hop war a assurer sama sound, ma fay taxi. Donc mais aller retour rek bàyyi xool mën naa perte xool 15 000 taxi aller retour, sama lekk ñëwagul, li may fay studio bi ñëwagul. Ba pare nga bëgg génn ay sound yu positif. Te benn sound bu normal, bu normal, normal, bu normal rek, normal si yoon dëgg-dëgg, xool benn 50 000 la bu normal. Mais ñun amul loolu, mënoo génne 10 sound ba ne te xamoo foo jëm, sa cassette ñëwagul, affiche yi mënuñ lay jar, CD yi léegi CD amatul, ay clé la gars yi jël di si def ay sound.
Te booy déglootuñu hip hop bu baax bi.
Waaw, amuñu jaram seen kóol na ni dugg téléchargé li leen neex ñii.
Mais booy seen foo yi ñuy def nii, ñoom ñu ngi koy déglu.
Ah, gars yi daal xamul, gars yi ñoom lu neex gelli rek moo leen neex quoi.
Léegi lan ngay wax hip hop bi léegi carrément, pour ñu génn ci cadre hip hop bi, lan ngay wax hip hop bi? Parce que c'est vraiment dommage yi ngay wax ni ah, ak kañ lay changer, kañ la ñuy avancer?
Non, du changer. Donc c'est vrai, monde bi day changer, mais hip hop Sénégal moom vraiment ni ko doon déggee léegi-léegi, boo xoolee jamonoy rap jo, xam nga saan boobu noonu hip hop amoon na bu leen bàyyi, xam nga Black Mbooloo wala yeneen kuréel yi way amoon na gars yoo xam ne ba pare ñooñu ba léegi ay Maxi Krezy, ay Keyti, ñooñu ba léegi nu mel nu ko mel.
Waaw, never change, waaw.
Yee, ba léegi nu mel nu ko mel, waaw, muy Fou Malade, muy Simo, waaw, muy Xumaan, grand yi wax dëgg Yàlla ñoom nu mel nu ko mel. Mais booy saa dañuy bëgg dugg si ñooñu, bokkuñu quoi. Nanu jaar fi booy, nanu jaar fi grand yi jaar. Yàlla mooy may, ñoom am na lu leen Yàlla may quoi, tu vois. Mais ba pare da ngay gis booy bu ndaw bu jóg rek jël benn sound mu commencé wax lu ko neex. Clash c'est bon, mais sound la quoi. Mais yenn gars yi leen di clash, nu jàpp ko benn guerre. Ñu gis naa fi koo xam ne sax da nga ko clash, mu dem koñam àndaale ak comme ànd ak mafia am, dem si koñ boobu xeex. Loolu di hip hop ka hip hop. Mais la mooy saay fa toog nii ma lay waas nga may waas nii nii.